Ak ndokkeel ko jiital ci sunu kilifa bi Cheikh Mahamadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasar wa rasaqahu wa satar wa saxahahu wa ammar wa rahima salafahu wa gafar lahum wa liman anaaba ila rabbihi wastaghfar. Ñoo ngi leen di fàttali sunu suwar si ne ci diggante weeru koor ak bisu iid bi di muurum koor muy toll ci saa, te mooy 4 mudd, ñu di ko génne ci li ëpp ci li ñuy dunde. Génne ko war na ci bépp jullit, góor ak mag ak gor ak seeni safaan ñoo ci yem. Ku ci am kilifa nag, kilifa ga moo ko koy génneel. Nekki ku ñuy dundal, moo xam soxna la wala doom ju góor ba ba muy mat, wala doom ju jigéen ba ba muy am boroom kër, wala ab lar. Moo koy génneel it ay waajuram buñ yorul. Am na ñu ne dagan na ñu seet xayma yi ci xaalis génne ko ci, rawatina bu gënalee kiñ koy jox. Waaye li gën di sunna daal mooy génne ko ci li ñuy dunde. Ku gis faqir wala miskin du ko sañ jox kaneen ci ñuy jox asaka, bàyyi leen, ndax ñu am luñ lekk ba du yalwaan ci bis bi bokk na ci li ko taxoon a jóg, taxoon Yonent bi alayhi wa alihi salaatu wasalaam farataalan ko. La ca des di setal ki wooroon ci laxwu ak rafas, ci waxi caaxaan ak wax ju ñaaw, wax joo xam ne njëriñ du ca juddoo ak doonte ñaawul, ndax sànkub dund la. Ki koy def mënoon naa ne ci leneen lu ko amal njariñ, te mooy liñ bëgg ci jullit. Ak wax ju rafetul joo xam ne ku ne xam na ne bàkkaar rek lay jural boroom. Lu mën di doon ci ñaar yi, muurum koor da koy faxas bam set wicc ci ki wooroon. Am na ñu ne sax lépp loo xam ne jaar ca jëkkul rek des na ko wooye rafas, moo xam wax la wala jëf la, boole nag yeneen maanaa yum yore. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa
sallam zakatal fitri tuhratan lissaimi min allaghwi warrafas wa tu'matan lilmasakin.
Faman addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Ñu dégg ci hadiis bi ne ku ko génne jox ko ñi ko war a jox lu jiitu julli gi, muurum koor mu nangu lay doon.
Ku ko def gannaaw julli gi nag, mu nekk rek sarax ci sarax yi. Kiñ koy joxit na nekk asgor dib jullit. Summa zakatul fitri saaun qad tajib ankum wa amman quutuhu minkum tulib min muslimin bi julli ayshi dahri wal tu'ta hurran musliman za faqri. Wax nañu ne dagan na ñu génne ko lu jiitu kore gi bu dul ëpp 2 fan. Am na ñu ne sax ci koor gépp la génne ko dagan, waaye balaa génne gi di egg ci war, jant bi so ci bis bi mujj ci koor gi, fi waxtu wi tàmbalee war a yemit ci sowuk jant bi ci bisub kore gi. Muxtaar mi nag te mooy fi mu gëne dale ci fi fajar di xare, fi nga xam ne ku doon woor fi la war a bàyyee, te mooy tabayunul xaytil abyadi min al xaytil aswadi min al fajr. Waxtu ba nga xam ne buñ doon woor ci lañuy wax ne jàpp jot na, foofu la tàmbalee yem ci jullik iid gi. Fuñ ci kabbare kabbar bu jëkk rek ci jullikaay bu mu mën a doon, muxtaar mi jeex na ca ñay jullee foofa. Looloo tax ñu sopp julli gi di naaj, te naaj gi bañ a egg tisbaar ba muxtaar mi di jeex. Ku weesu tisbaar ba jant bi so nag te génnewu ko ci lu dul ngànt, daa di gàddu bàkkaar, ndax moo sàggan ba waxtoom jeex mu man koo def te defu ko, wal iyaadu billah. Léegi ñu jot leen kàddu sëñ bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.